Benn waxtu toftal 4 simili ci télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru njoloor gi. Dina bokk ci la ñuy waxtaane tey dem ca Makka. Foofe nag ñu ñuy xamal ne am na beneen ujaaj bu ñàkk bakkanam. Ñu ne nag ab góor su am 60 at la, moo ne day jotoon na def lépp li nga xamante ne moom moo ko warloo foofu rek laata lii di ko indil jafe-jafe. Suñu ñaataango waa E-Media nag ñëw fësal xibaar yi, dinañ ci ñëwaat ci biir xibaar yi. Leneen lu ñu fas yéene waxtaane mooy la xew démb fi nga xamante ne rek mooy diwaanu Fatick, Bari Sine, benn waaye joo xamante ne rek da doon jéem a faat imam ba. Moom nag ni ngeen ko gisee ci li nga xamante ne mooy image yi, nee nañ nag faw ñu yóbbu ko ci ñi nga xamante ne ñooy saytu xelu askan wi, bu ko defee ñu mën a xam ndax li mu def ab téyef la wala ab wérade ko dal. Loolu sax dina tax ñu dalal rek ki nga xamante ne mooy imam Matar Ndiaye. Moom nag mooy yoru kàddu Association nationale des imams et oulémas du Sénégal. Ca la lootul nag dinañ jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy imam Balla Mbacke, mu ñëwaat rek ci li nga xamante ne noonee la dundee bésu démb bi. Dinañ ko jeexale li nga xamante ne jamono ji ñooy sàkku rek ñu jàppale leen ci wàllu ndox te féete fi nga xamante ne mooy diwaanu Thiès, foofee ca Taïba Ndiaye. Askan wa nag li ñu bëgg mooy kilifa yi taxaw leen, bu ko defee lépp loo xamante ne moo nekkoon taxawaay waa Aquatech ñu mën ko ñoŋal ni mu waree. Mbokk yi, li mooy li gën a fës, boo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, am na nag weneen ujaaj di doomu Sénégal boo xam ne ñàkk na bakkanam foofu ca Makkatal Mukarram. Kooku rek di ngóor soo xamante ne am na 60 at, di doomu Sénégal. Ñu ne nag mooy ñeenteelu ujaaj bi nga xamante ne ñàkk na bakkanam foofee ca bërëb bu sell bi. Xibaar bi nag suñuy naataango waa E-Media ñoo ko fësal, du ñàkk rek ñu toppal leen ko ci suñu yeneen xibaar yi di ñëw. Leneen li ñuy waxtaanee mooy la xew démb ca diwaanu Bari Siin. Foofe nag am benn waay ju doon jéem a faat imaam ba gannaaw bi ñu doon julli li nga xamante ne mooy tabaski bi. Loole nag tax nañu bëri yëkkati ci ay kàddu. Kooku nag jamono ji nee na fanaan na guddeem bu njëkk fi nga xamante ne mooy gendarmerie bu Fatick. Loolu nag ñu ne yëkkati nañ ci ay kàddu, waaye laata ñuy xam ana lan moo ko ci dugal rek, faw ñu jox ko ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu saytu xel, bu ko defee ñu mën ci gindi askan bi. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ñoo ñu toggal ca diwaan.
Faat ki ñu njort ne moo bëggoon a faat Sëriñ Maam Balla Mbàkke doon jiite ñaari rakka yi ci Bari Sine, gendarmerie mujj na ko teg loxo démb ci timis. Ñenn ci waajuram ne dafa tàggoog xelam, ñenn ci dëkk bi xalaat ne kii di dafa bokk ci benn secte buy dox ci Sénégal. Lu ci mënti xew, deetin mën naa am woyofal ci li nga xamante ni moom moo ko nar a dal, ndaxte nag ñu ci bëri li ëpp nee nañ dafa tàggoog xelam. Ki ñu ci gën a ràññee sax moo di meeru Ngayoxem di Demba.
Ndaw la bu tàggali ko xelam, jógoon jëm ci sëñ bi. Yàlla mi nga xam ne moom lépp tax, wax dëgg neex Yàlla, jàmm rekk ci mujjee am.
Mën nañu xaar pour mbir mi dem ci yoon wala dañ koy
Dina jafe ci tàng-tàng bi nii ñu prononcé wu ci. En tout cas ñëw nañ ci sëñ bi, waxtaan nañoo ak moom. Sëñ bi tamit xamal nañu ne lépp njabootam la.
Fa dof wala dafa bokk ci secte, lan lañ ci mën a jàpp pour mën a expliquer li nga xamante ni deetin def na ko? Lu ci mënti xew, docteur rek moo ko mën a xam gannaaw bu mu defee examen ba xam ndax dafa dof wala dofut. Fi mu nekk ni nag mu ngi xaar pour xam ndax day dem prison ndax ñu juger ko wala dañ koy yóbbu ca hôpital faj ko, bu dee examen bi wane na ne dëgg-dëgg dafa am lu manqué ci xel mi.
Babacar Diouf, ñu bàyyi la nga toppal ñu xibaar bi ci plateau bi sax. Ñu ngi ci dalal tey Imam Makhtar Ndiaye, moom mi nga xamante ne moo yor kàddu Association nationale des imams et oulémas du Sénégal. Imam, maa ngi lay nuyu.
Ibou, maa ngi lay fay, di la wax déwénatil, nga baal nu àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yëpp. Di kontaan tam ci invitation bi ngeen nu dalal tey, incha Allah.
Jërëjëf imam, du ñàkk rek ñu ñëwaat ci biir xibaar yi, waaye démb lii noo ko dundee en tant que imam?
Waaw, wax dëgg Yàlla, lii moom en fait c'est du jamais vu, nekk mbir moo xam ni lu ñuy condamné la fermement, lu ñuy déplorer la aussi.
Parce que acte bu nu mel nii li day na imam, rawatina ci bis bu sacré di bisu Tabaski, di bis boo xam ne bisu njéggal la, bisu yërmande la, rawatina fi ñuy jaamoo Yàlla, dafa joxe ñaari rakkaay yi nga xam ne bokk na ci li ëpp solo ci bis bi. Nit ki jël ab ngànnaay tëb songu ki nga xam ne mooy imam, te ku nekk xam na ni imam, ce n'est pas n'importe qui. Dafa nekk une personnalité boo xam ne bu mag la ci diine l'islam, nekk personnalité boo xam ne ku nu war a ormal la. Donc jóg song ko, nar ko faagaagal. Donc loolu nekk na loo xam ne lu ñuy naqarlu la, lu ñuy condamné la, muy acte boo xam ne wax dëgg Yàlla nekk na acte bu ignoble, acte boo xam ne vraiment dafa nekk lu doy waar daal.
Jërëjëf imam, dinañ ñëwaat ci plateau bi gën a yaatal, waaye laata boobu rek dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy imam Mame Balla Mbacké, mu ñëwaat rek ci li nga xamante ne noonu la dunde mbir mi ci micro Babacar Diouf.
Ma leen di wax ne yéene jeeg ñaan yi lépp egsi na. Xëy na sax ñaan yi moo waral, moo tax mu demee nii, waaye Yàlla dogal na dara jotuñu ci. Waaw, te it ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant mbokk yëpp nag, di ñaan rek ñun ñëpp Yàlla ñu suñu borom dolli jàmm, dolli ñu tawfeex, ndax bis bi booy xool dafa sos woon ci fitna. Kon fitna bu ci amee, daanaka da ngay gis ne daa delluwaat foofu, ndax moo fitna ju métti moo ko sosoon. Waaye bi ko si su fitna soseet, bànneex la nekk la mujj nekkaat, ndax lay bànneex ba mooy suñu borom ni mu ci musulee te kenn gaañuwut, kenn xurikuwut. Looy wax di Yàlla bànneex la, ndax gëm naa ne sax moom ci boppam bakkanam moo na caa des, waaye suñu borom def na tawfeex ba moom it loolu am nañu ànd ak seen sago ba dimbale ko ba loolu jot am. Kon loolu it dañ ciy sant Yàlla, ndax fekkoon ne jot nañ koo lor bakkan des ci at, loolu day nekk beneen mbir te du gënal kenn, ndax xëy na ci njaboot gi la bokk, gënalul kenn waaye ci njaboot gi la bokk. Kon loolu lépp dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan it suñu borom dolli ñu dimbali ñu ñëpp. Bis bii lépp lu suñu borom dël ci aw yoon ab yoon, Yàlla ñu jotal fulal ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa. Monsieur le maire, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax ci yëg ak yitte ji. Bis bi tey xam na loolu, wax di Yàlla xam na yitte yi bari woon, waaye ku mën a bàyyi léppam ñëw di la nemee ko, la muy def ñor na ko, askan ñor na ko. Suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ko jël si woon it, wax dëgg def nañ ci yitte ju mat sëkk. Waaw, def nañ ci yitte ju mat sëkk, ndax ba leen Alaaji Mamadou woowee, dañ koo nangu lool. At yi jàll yëpp ñu ngi ñëw, ñu ngi koy jël. Te it ñoo ko tasaaree nii. Te it tasaare bi xam naa li ñu jublu mooy nit ku nekk foo nekk, rawatina ngay jiite mbooloo, ngay fagaru sa bopp. Te am naa yaakaar ne dana nekk jàngat ci mboolem koo xam ne yaa ngi jiite mbooloo, foo mën nekk rek fagaru nga xam ne lu mel nii mën na laa dal. Yéenuñ ko kenn nag, waaye ku nekk rek di foog xam ne mën naa am. Ñoom nag loolu lañ jublu ci tasaare bi. Moo tax loolu ab soññe la ñun ñëpp. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, li gën a yéem askan wi mooy mbir mi am na, wante da nga taxaw wéyal julli gi.
Waaw, loolu moo war a am, loolu moo war a am, ndax moo julli moom waroo ko dog rek ci sago. Ginnaaw loolu am na ba yëngu na, bu ma yëngoo ba noppi war naa mën taxawaat eggali julli gi, ndax tey dama koo seet ci ne bu jaan génnoon rek normal la, mën na maa moytu ba mu jàll wala ba ma lottal ko, mën a eggaliwaat sama julli. Mais julli moom dama ko dog te ànd ak sama sago. Xanaa ma dem ba ñàkk ànd ak sago moo tax ma dog. Waaye léegi ma ngi ànd ak sago moom du ma ko dog. Waaw, loolu waral ñu egg rek.
Gis nañ ci sa xutba tamit ñëwoo ci benn yoon ci incident bi am ci mbir mi. Waxoo ci benn yoon.
Waaw, loolu ndax day mel ne boo ci nekkee day mel ne day nekk mbir mu la naqari. Ndax wax dëgg waruñoo naqari, ndaxte moom koo xam te ni bii def nay pexeem, dem jëndu paakaam, paaka bu ñaw, làqatu ci barab ba nga xam ne maa ngi toll ci rukkoo, mu daw ñëw bett la te jekku la lool te jëmu la. Kooku da ngaa war sant Yàlla, waaye waroo jàmbat. Waaw, ak sant Yàlla rek laa jëlee, waaye wax dëgg ak njàmbat am ci moom.
Ñu gis paaka bi lemu, laalul benn yoon.
Waaw, loolu moom mbiru Sëñ Tuubaa la, loolu moom mbiru Sëñ Tuubaa la. Waaw, loolu moom bu kenn jàpp ne kéemtaan la wala mbiru sëñ bi rek la. Mbiru sëñ bi rek la. Waaw, mbiru sëñ bi la.
Looy dénkaat askan wi ci jamono ji ñu nekk nii?
Waaw, jamono ji de xanaa.
Ndax lii xeetu violence la. Lan nga leen di dénk ci jamono ji ñi nga xam ne violence dafay gën a dugg law ci réew mi?
Waaw, loolu li ma ciy gën a dénkaat nit ñi daal moo ñu gën a nekk ci ak njub. Njub moom, képp ku ci nekk moom, lu mu mën a doon mën nga caa mucc. Yi xew ak yëpp yëpp rek, ku ci nekk ci njub mën ngaa mucc ci yooyu xew ak yëpp yëpp.
Sëñ bi, laaj bi xaw naa doy waar, wante ndax da ngaa jàng karaté wala? Parce que fent bi moom xam naa.
Ah, déggoo sama mbokk yi di ma woo naa ma: "Sëñ bi, yow nekk mën ngaa fent." Ma leen fent yàgg naa koo jàng, tey yàgg naa koo jàng te fent ba génn ci moo xam naa ne baax na.
Jërëjëf.
Mu nekkoon imam Maam Balla Mbacke, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkeel ci bésu Tabaski bi ñu jógee. Imam Matar, yow tamit ngay ñoñam, di koo xamante ne tamit mooy yor kàddu association imam ulema bu Sénégal. Niñ ko waxee woon ci ndorteel bi, bi ngeen déggee xibaar bi, nan ngeen ko jàngatee ak lan ngeen jëkk def?
Waaw, bi ñu ko déggee, nekk na xibaar bu nu yéem sax, parce que wax dëgg Yàlla, lii mën nañu wax ni néew na mu am ci Sénégal. Ndax Sénégal, gis nga, dañu jox gëdd imam, fonk l'islam. Donc lu mel ni bu amee nag day jaaxal ñu bëri. Mu nekk loo xam ni wax na ko ci ay kàddoom, nee na lii nag képp kuy jiite rek war nga bàyyi xel lu nu mel. Ni lii mën na la dal. Parce que tey sunu mosquée yi tey dañuy gis ni surtout ay jumaa yu mag la, jàkka yu mag la. Ba tax na rawatina jouru Korité wala jouru Tabaski wala ajjuma, day bëri mbooloo lool, ku nekk ngi ci biir nag. Te xëy na léeg-léeg da ngay gisee bërëb yi nga xam ne léeg-léeg bu amee événement, ñi fay dugg day am benn sécurité boo xam ne mooy xool di filtrer ñiy dugg ak ñi dul dugg. Loolu nag malheureusement amul ci néegu Yàlla yi. Comme dañu jàpp ni képp ku bàyyi sa kër di ñëw ci néegu Yàlla, kooku da nga am sa benn yéene nga am muy ñëw jaamu ci Yàlla. Ba tax na kenn du jël mesure de sécurité yu mel noonu. Kon ku nekk dugg ci biir, ku nekk nga ci biir, ba tax na lii loolu war nañ ci bàyyi xel. Mais muy acte boo xam ne, comme ni ma ko waxee sànq rek, bu ñuy condamné la, bu ñuy ñaawlu la, di acte boo xam ne bu ignoble la. Ndax jubale imam, songu ko, bëgg faat ko, jël bakkanam ci biir julli. Loolu nekk na loo xam ne lu yéeme la.
Waaw imaam, ñu ngi naan lii musul am Sénégal. Am na sax xeetu cong bu ñu demee woon ay at la, ñu ngi koy nettali seen yenn saay di lu ñu tegoon doon ko jéem a indil fitna di président Léopold Sédar Senghor. Waaye bu weesoo loolu, est-ce que lu mel ni mës na am ci jamonoy julli wala sax jamono ko ci imaam?
Waaw, njortuma ko nag, parce que bi amoon boobu sax ñun tam dañ ko doon dégg rek ci temps Senghor. Boobu xëy na peut-être xëy na ay kii politique la woon, mais bii moom bu mel nii moom, wax dëgg Yàlla, guléet la. Donc si lu ñu njort daal noo ngi soog a gis lu nu mel am ci jàkka yi. Te lii aussi war na interpeller tey mosquée yépp, nu bàyyi xel lu nu mel ba nga xam ni saytuwaat kaaraange gi, rawat na ci julli Tabaski ak julli it. Moo tax sax démb ci sama intervention wax naa ni tey état wala sax mairie yi, communes yi war nañu fexe dimbale tey imam yi ba julli Tabaski, julli Korité, nu fay yabal lenn ci ay agent yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñuy jéem a veiller ci lu nu mel.
Waaw, sacralité des faits, jour Tabaski, bés boo xamante ne daanaka jullit yëpp ciy taxaw, nga di jéem a def li ni mel, loolu tamit ban jàngat nga ci mën a?
Waaw, loolu moo ci gën a yéeme nag, mooy bàyyi bisu Tabaski nga xam ne tey bis bi nga xam ne bisu sacrifice la, bisu dévotion la, bisu recueillement la, bis la boo xam ni xel yépp ci Yàlla la ñu jëm. Wax dëgg Yàlla, amoo benn yéene, amoo benn xalaat lu dul tey jii bëgg faagaagal doomu aadama ci bis bi. Nga xam ne tey bisu sacrifice la, xam ne tey gàtt yi la ñu war a sacrifier ci bis boobu pour màggal sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Nga ci bëgg faagaagal doomu aadama, loolu nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla lu doy waar la, nekk na loo xam ne lu yéeme la, nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla nekk na mbir moo xam ne rafetul daal, kenn rafetlu ko, incha Allah.
Aha, ngir di moytandiku li ni mel tamit, est-ce que jotul di ngeen koy defe saa su nekk di ñëwaat ci solos imam, taxawaayam ci biir askan wi, ci sermon yeeg li ni mel?
Waaw, xam naa balaa may ñëw sa question bi sax, tey jii dañu war a wax ni rek dëggal leen mooy tey sunu mosquée yi dañu nekk tey ay bërëb yoo xam ni, xam nga démb jàkka yi moo doon bërëb yi nga xam ne tey fa la nit ki daan dem pour recueillement, pour dévotion, pour am fa li nga xam ne mooy quiétude spirituelle. Ci jàkka yi nga ko doon amee. Tey bu ñu demee ba jàkka yooyu tey jii nekk tey ay bërëb yoo xam ne daanaka bërëbu tension la, bërëbu def ko champ de bataille, ay conflits ci xew ci biir. Parce que tey jàkka Sénégal yi, il faut nu wax ko, tey jàkka yi dañu feebar, Ibou. Jàkka yi def dañu da li ci nekk kenn mënu ko wax. Parce que tey ay clan ngay gis ci biir jàkka yi ak jumaa yi. Parce que tey chaque fois ñun en fait nu interpellé nu ci ay conflits yu am ci yenn mosquées yi, mais ay clan noo yàq jàkka yi, clan A, clan B, clan C, et cetera. Te clan bu nekk, li ci gën a doy waar mooy day am ak ànd ak imaamam. Ba tax na parfois même dañuy gis jàkka yoo xam ni bu imam bi jiitee, kee bokk ci clan bale daanaka du ànd, du nangu roy ci imam bi. Te loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne islam rafetlu wu ko benn yoon. Parce que islam diine bennoo la, diine ànd la, rawat na nag ci loo xam ne nu wax tàppe xol yi ci jàmmu Yàlla. Kon loolu tam noo ngi koy déplorer. Tey li xew ci jàkk Sénégal yi nekk na loo xam ne lu yéeme la, te dama gis ni rek li xew ci société bi renu transformé indi ko ci biir jàkka yi. Te gis nga question imam dafa nekk question boo xam ni islam daf ko tranché ba mu leer naññi. Parce que aussi imam ci boppam dafa nekk personnalité bu mag ci l'islam, nekk kilifa gu rëy.
Tey jii fonction yi gën a am importance ci l'islam, tey imam ci la bokk. Tey léegi tey bu fekkoon si dans les pays yi nga xam ne tey charia la ñuy doxal, tey imam mooy ki nga xam ne mën nañu wax ne mooy chef d'état. Pratiquement lépp, pouvoir yëpp ci loxoom lay ne. Mais comme suñu état yi ni mu mel, xam ne dafa am tey le temporel et le spirituel, fii imam daanaka mooy piloté lépp loo xam ne tey cérémonie religieuse la, commencé julli juróom, xew yi, lépp, ba noppi itam defar diggante yi, diggante ni muy takkee sëy yi, noonu lay defaree diggante yi, famille yi, problème yi xew ci société bi yëpp. Donc dafa nekk personnalité boo xam ne bu màgg la ci l'islam, personnalité boo xam ne bu nu wax ormal la. Moo tax gis nga ba noppi nag nekk fonction boo xam ne bu sensible, bu délicate. Te loolu mu sensible li noonu mu nekkee fonction bu sensible, moo tax gis nga charia tey jii kuy jàng téere fiqh yëpp, li ko dalee daana ko ci asmaaw yu ba Cheikh Khalil, daf lay jàngal benn chapitre boo xam ne day jàngale baabu shurutul imam, mooy charte yi nga xam ne tey mooy régir imama. Du n'importe qui nag moo koy nekk société bi. Dañ ko war di tànn, di ko war saytu, surtout nag ci conditions yëpp. Boo xoolee, li ci ëpp solo mooy compétence de base. Fokk nit ki tam am une maîtrise parfaite tey des textes de la législation islamique. Benn ñaareel ba aussi, moralité bi dafa am solo. Conditions yi bare na sax, mais yi ci ëpp solo, pour te dire, mooy moralité nit ki. Fokk mu am une très bonne moralité, mu xam kenn xamu ko ci lu tilim, kenn xamu ko ci lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, mu nekk set wecc, ku am casier judiciaire boo xam ne bu set la. Deuxièmement aussi, xam-xam ba aussi c'est important, mu xam am xam-xam. Parce que imam aussi li ñu koy nawee mooy xam-xam, mooy li muy def na ko mën. Te tey yooyu dañu gis ne tey dafa tumranke lool tey ci sunu choix imam yi. Te gis tey ñuy nommé imam tey selon des critères yoo xam ne dëppoowul ak charia. Dañuy nommé imam ndax la ndax doomu diw la, bàyyi ma fi nekkoon, wala sëtu diw la, wala nangam la sant, di ay critères yoo xam ne en fait amuñu benn fondement de base ci charia. Loolu nag lu mu ñuy jural après mooy souvent léegi ci biir jàkka yi ay frustration, nit ñi di ko coow ci suuf, di wax ci suuf. Bu yàggee ñu ni pourtant papa ma fi nekkoon de dem na bëgg ko teg. Parce que imama aussi du fonction héréditaire, du fonction bu ñuy donnante ci doom ba ci sët. Question de compétence la. Xëy na léeg-léeg nag mu tombé, léeg-léeg nga am tey sa papa nekk imam, xëy na doom ci man sama papa imam la woon, mais xëy na man tamit bi ñuy dem di ma nommer imam, peut-être critères yi tax. Loolu sax rafetlu nañ ko, parce que aussi bu fekkee sa baay daf ci nekkoon, yow en tant que doom am critères yi, mën ko aussi, rafet na. Mais aussi buñ ci sukkandiku toujours rek, xëy na sa baay imam la woon, jàng na, xam na critères yi, remplir woon na ko, yow remplir ko, nga bëgg ko imposer ko doomu aadama yi aussi, loolu day doy waar. Kon tey yooyu yëpp c'est des problèmes yoo xam ne wax dëgg Yàlla tey mi ngi nekk ci biir jàkka yi, incha Allah.
Dañu déglu léegi médecin bi, oustaz imam, mu ne faw ñu def li ñuy tuddee ay études, maanaam saytu, xool ki nga xamante ne moo def jëf ji ba xam ndax dafa feebar. Am na ñu ne ñuy ruumandaat ne dafa am secte bu mu bokk, maanaam ay pàcc yoo xamante ne dañ leen di rattaché à la religion, te xëy na dëppwul ak li nga xamante ne moom la ñu xam. Loolu, est-ce que am ngeen ay information que secte yooyu ñu ngi fi? Ak bu dee am ngeen ko tamit, lan ngeen di def tey pour vraiment mën leen taxaw wala sax wala fexe li nga xam ne mooy seen mébét daal du
Waaw, xam nga tey jii, comme li ma wax sànq rek, jàkka yi ñëpp ciy dugg. Te tey adduna bi tey dafa toll adduna boo xam ne tey daanaka diine gi li ci rax dafa bëri. Tey jii da ngay gis tey ku nekk ak pàcc ba ngay wootee. Tey secte yi bëri na, mouvement yi bëri na, ku ne yaa ngi woote. Ba tax na loolu tey dafa dem ba jur benn anarchie boo xam ne kenn mënu ko, kenn xamul lu mu doon. Anarchie boo xam ne souvent dafa dem ba doo xam léegi mbir mi daal dafa jaxasoo. Te li ñu xamoon bu njëkk Sénégal mooy islam boo xam ne un islam tolérant, islam boo xam ne sunu islamu mag ñi la, noo ko fi bàyyi woon, jëlee ko Yonent bi alayhi salaam, di islam boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa xajal ñëpp, yaatu ñëpp, yaatal islam boo xam ne rawat na ci ngiru imam Malik, ñëpp topp ci di ci roy. Mais tey dañuy gis tey nu li nu importé, je peux dire, dafa bëri. Dañu importé yoo xam ne souvent ça ne colle pas avec nos réalités. Ba tax na tamit te li ñuy wax tey endoctrinement dafa bëri tey. Te tey li si ëpp Sénégal, boo xoolee majeure partie de la population ay xale lañu. Te xale yi tey, comme amatuñu kilifa, ñu ci bëri dañuy dem tey jii topp benn Masamba wala Mademba tey mu leen di endoctriner, di def seen xel yi lu kenn xamul. Ba tax na xale boobu sax souvent, waxuma sax penc mi, mais xale boobu pour mu dund ci biir këram ak famille am sax problème la. Parce que parfois dañuy gis tey parent bu ñëw en tant que gis la imam ni sama doom ji kat dama koy génn kër gi parce que mënatuma dund ak moom. Parce que dañ leen di endoctriner, def ci ñoom ay xalaat yoo xam ne, ay pensées yoo xam ne, ay idéologie yoo xam ne day doy waar.
Ba loolu tamit c'est pas à exclure, c'est pas à exclure. Ba tax na kii lii mu def nii, acte bi, mën nañu wax ne c'est prémédité. Parce que tamit bàyyi ba jour it planifier ko, bàyyi ba imam bi taxaw nga daw jóg song ko. De toute façon enquête yi dina leeral lépp. Te man li ma ci gën a xaw jaaxal mooy souvent bu yu mel nii amee naan xëy na xel mi neexul wala, mais de toute façon nañ ko bàyyeeg de toute façon enquêteurs yi. Nu enquête lu ci mën am, incha Allah nu mën ko xam. Mais daal wax dëgg Yàlla nekk na mbir yoo xam ne tey Dañuy ñaan Yàlla wax insisté waat pour kaaraange imam yi.
Loo xam ne ñëpp koy ñaaw.
Nu bàyyi ci xel, rawatina ci événement yu mel nii. Parce que jàkka yi ku nekk koy fréquenté, ku nekk ciy ñëw, ku nekk.
Imam, laata ñu lay bàyyi rek, foo nga ñëwaat tuuti itam ci sermon, maanaam xutba yi nga xamante ne imam yi yëkkati nañ ko démb, ban jàngat nga ci gën a def ak lan nga ci gën a jàpp?
Waa xutba yi, ñun d'ailleurs Association nationale des imams oulémas du Sénégal, chaque veille fête dafa am benn message bu ñuy joxe, mooy xutba du jour. Xutba bi ren noo ngi ko tënk ci nit ñëpp ànd woote jàmm ak stabilité ci réew mi. Deuxièmement aussi nu respecter institution de la République yi. Parce que bu nee institution de la République dañ ko respecter aussi, bu nu jar njortu ni toujours ku wax respect des institutions da nga naan kii xëy na état la àndal. Non, non. Parce que dañuy respecter les institutions de la République. Parce que lan tey Ibou, bu fekkee tey nit ki day dund ci pénc moo xam ne tey institutions yi dañ ko fragiliser, dañ ko décrédibiliser, kooku tey nit ki ci boppam sax du nekk en sécurité. Ba tax na tey nanu respecter institutions yi, bàyyi ko xel, bàyyi aussi saccage yi ak pillage yi, rawatina nag tey ay lu mel ne poste gendarmerie ki nga xam tey mooy assurer sa sécurité, poste mairie ki nga xam ne tey jii say këyit fa nga koy wute, sa état civil, tey consulat nga ñëw song ko.
Université.
Te ku ne université nga xam ne li mu représenté ci xam-xam, ci documentation, nga ñëw song ko. Wax dëgg Yàlla yooyu yëpp tey dañu insister woon ci xutba yi pour imam yi dénoncer ko, ñaawlu ko, fexe aussi nu condamner la violence. Parce que tey gis nañu violence bi tey dafa jël proportion bu bëri. Violence bi tey dafa nekk loo xam ne tey amul benn secteur tey boo xam ne épargné na ko. Tey boo demee ci sport bi, violence baa nga fa. Politique bi, violence baa nga fa. Famille yi, violence baa nga fa. Te tey ci biir famille yi surtout, violence boobu nag mooy dem ba comme li nu gis ci jàkka yi rek, tey mooy génn fépp. Tey politique, je crois que tol dafa nekk ci phase boo xam ne tey mosu fi toll ci Sénégal. Parce que politique bu demee tey bay teqale ay famille, bay teqale ay mbokk, di teqale ay xarit, donc loolu war nañ ko xoolaat. Donc ci benn famille tey gis tey ñëpp ñii di xiiroo di ŋaayoo ndax question politique. Ñii fii la ñu bokk, ñii fi, te yow war nañ ko dépassé. Ba tax na daal Sénégal daal réewu jàmm la, réewu stabilité la. Dañu fexe ñu ñëpp góorgóorlu ba sàmm stabilité boobu ak jàmm jooju. Rawat na fi nu jëm tey ji, xam nga tey noo ngi jëm tey ci ay, Yàlla dimbali nañu tey Sénégal tey nar a exploiter ay ressources. Yooyu nag buñ ciy dem tamit nañ ci dem ak jàmm ak salaam. Fexe xol yi dëppoo, acteurs politiques yi surtout nag nu fexe juboo, ànd nekk benn.
Jërëjëf imam, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla wéral xam-xam bi.
Amiin.
Bàyyi la fi ba si kanam a kanam.
Amiin, amiin.
Déwénati imam.
Déwénati.
Incha Allah ñu bàyyi la nga wéyal liggéey bi.
Tamit wax dëgg Yàlla sénégalais yëpp di leen balu àq ci kaddu yeeg yëpp. Di baal ñëpp àq tamit incha Allah.
Jërëjëf imam, ñu ngi kontaan bu baax. Bu ñu bàyyeekoo fii nag dañuy dem utali fi nga xamante ne mooy Njàmbur. Foofee nag tolluwaayu koom bi nag jaaxal na opérateur économique yi, moo tax ñuy yëkkati ay kàddu di sàkku ci kilifa yi ñu taxaw leen, bu ko defee ñu nas si pexe ngir jàppale leen ci ni liggéey. Opérateur économique bii di Mbaye Sarr nag yëkkati na ay kàddu rek di ngir ñu gën a taxawu ay ñoñam. Dañuy teewlu liggéey bi ci Thierno Fall amee.
Jàmm ci Sénégal moom la mboolem opérateur économique yi di ñaan. Yile kàddu, Mbay Sarr di njiital Sénécartour moom moo ko yëkkati, waaye itam ci turu nattangoom yépp.
Opérateur économique yi ci Sénégal, kenn ku ne xaw na maa mën a wax ci sa tur, ndax dañuy liggéey rek, te bu coow amee du ñu mën a liggéey, bu ay amee du ñu mën a liggéey. Ñun jàmm rek moo nu arrangé. Jàmm nag, ku ko amul loo am da nga ko jaay jëndi jàmm. Bu nu sañoon réew mi day dox, ñun bu nu sañoon dara du am ci yëngu-yëngu. Liggéey rek moo nu yitteel, koom-koom bi tasaaroo ci réew mi ba ku ne am loo jàpp.
Moom doomu Ngën Saar bi, li mu xamle mooy fi mu toll nii képp kuy opérateur économique sam xel dalatul. Li ko waral mooy yëngu-yëngu yi nga xamee ni si nemmeeku nañ ko ci réew mi jamono yi.
Waaye nag jaaxle nañu, waaye nag li am na ñoo xam ne ñi ngi dox di ci wax wax ju rafet, ñi ngi dem ci ñaan, ñiy ñaan kilifa yi diine yi ñu ñaan ci réew mi, réew mi am jàmm. Jamono yële paase am na kilifa yu ma contacté woon ci opérateur économique yi pour nu def benn délégation wër kilifa yi diine yi, ñu ñaanal lu réew mi daal ba nu mën a liggéey.
Geneen wàll moom Mbay Sarr daal dinay ñaax ñi nga xamee ni si ñoo di waajur yi ñu xoolaat bu baax ni ñuy yare gune yi.
Ni mag ña doon yare yaretuñu ko.
Ñi ci ëpp dañuy yafal na xale bi suur rek, waaye yar nañu nu doon yare. Soo jàddee ñu duma la, soo jàddee ñu dugal la ci ruq yedd la. Jàpp naa ne bareetul. Yal na nu Yàlla dimbali ñu wàññi ko ci yar ndaw ñi, di wax ak ñoom dëgg, te nit bu dee loo ko wax mu gëm ko, di ko wax dëgg rek.
Mbay Sarr doon àddoo fii ci Ngën Saar nga xamee ni fi la fekk baax ginnaaw jullik Tabaski gi nga xamee ni si ñi ngi ko doon amal fii ci diwaan gi.
Thierno Fall del si fii rek jox kàddu gi waa chambre de commerce bu Ndakaaru. Ñoom tamit ñëwaat nañ ci fitna yi nga xamante ne moom lañ fi nemmeeku woon fan yee ñu génne. Loolu rek amee njeexital ci wàllu koom gi fii ci réew mi. Moom nag Abdoulaye Sow nee na nag li nga xamante ne ñoom la ay liggéeykatam dund rek ci jafe-jafe yooyu bëri na ci wàllu yàqute, ba tax na li ñu mel moom soxlaatuñu ko fii ci réew mi. Dañuy teewlu ay kàddoom ci suñuy naataango micro suñuy naataango waaye GFM.
Nekk na mbir yoo xamante ne bi ñu gisee nit ñi dugg ci barab yi nga xamante ne fa lañ loolu doon am, yàqaat fa lu bari. Mën nañu wax ne la fa yàqu bari na, waaye nag fu ay dee am mënoo faa wax yàqu-yàqu. Kon loolu moo tax waaye nit ñi am nañ ay taxawaay yoo xamante ne muy le secteur privé taxaw na. Rencontré nañu njiital réew mi pour waxtaan ak moom, rencontré nañ tamit waa opposition bi, waa F24, pour waxtaan ak ñoom. Waxtaan yépp li mu jur mooy jéem a seet daal nan la ñuy def ba jàmmoo réew mi dal, ñu mën a liggéey ci jàmm, te lépp lu ñu Musaa am rek di ko waxtaane rek, Yàlla defal nañ ci sutura ba um nañ ci ay solution. Kon loolu tamit le secteur privé continuer di ko waxtaanee, di ñaan tamit sa Borom wax ci ndox mu sedd ba li nga xamante ne moom lañu jublu, sa Borom dimbale ñu ñëpp ñu juboo tënk ko ci anam goo xamante ne Sénégal day yëkkati ko ba faaw. Ndax Sénégal bañ ci des suñu indépendance ba léegi, ku ne gis ne dëkk bu daw la, waaye ci taxawaay bari na ci dëkk yoo xamante ne dëkk yu mag la te ñoo leen ëpp taxawaay. Loolu moo tax ñuy ñaan acteurs politiques yi nañ delloo seen xel, waxtaan, seet nan la ñuy def ba déggoo ci ay kàddu, ndax loolu nga xamante ne junj nañ ko muy waxtaan yi, loola lu baax la. Kon nañ ko continuer rek, waaye l'essentiel mooy nañu arrivé ci niveau boo xamante ne day fekk rek réew mi dal, nit ñi mën a liggéey, ndax nit ñi pour ñu mën a liggéey il faut waxtaan yooyu dafay jur jàmm.
Njiital Pastef moom Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly bi nga xamante ne bokk na ci avocat yi koy layool nag, nee na jotoon na fa dem démb rek ci Tabaski bi ngir nemmeeku ko, ziar ko tamit. Nee na nag ba mu fa demee fekk na fa koo xamante ne daanaka li nga xamante ne mu ngi koy dund jamono ji mu ngi koy dund dignement. Ci loolu sax mu ngi ci jaajëfal rek ki nga xamante ne mooy jëwriñ bi ñu denk affaire intérieure fii ci réew mi, ndax nee na moom may na ko rek mu jot gis ki nga xamante ne mooy client. Maître Clédor Ciré Clédor Ly nag am njort ne rek loolu dina bokk ci li tax barrière wala barricade bi ñu amal foofee ca koñam ba tax demam ak dikkam xaw a am ay problème. Nee na nag loolu gis na ne rek fii ak fan yu new am na yaakaar ne rek lu mel nii mën na tax mu njort ne dinañ ko fa teggi. Ñu dem ba ca diwaanu Touba jàpp Mbàkke, ñu ne nag ay club de préférence nationale moom la ñu am yéene taxawal foofee. Liñ ci jublu rek mooy li nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu secteur privé bi ñu mën a gis seen bopp ci lépp lu soxal wàllu koom fi ci réew mi. Naka noonu rek am na ay entreprise privée yu fekk baax fii ci réew mi yoo xam ne noppi nañ rek ngir dugal seen loxo ci lépp lu mën a ñoŋal koomu Sénégal. Pape Balla Gaye ak Talla Samb lañ fay fekk.
Fi dajale mooy comme.
Ndëpp ngir daal di am ay coppite ci code des marchés mu doon loo xam ne bokk na ci mbëbëtu club 50% préférence nationale. Assane Sylla mi nga xamante ne mooy secrétaire général bi mu xamle ne code des marchés bi nga xam ne jamono ji mooy dox ci biir réew mi daanaka dooleelul ñi nga xam ne ñooy entrepreneur yi nekk ci biir dëkk bi, ba tax na nag mu jàpp ne faw ñu daal di indi ay soppite ci jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk.
Donc li woon 62 nekkatul aujourd'hui en 2023. Changement yi ñu ci def yëpp 2007, 2011 ba 2022 bi, amuñu benn doute que ay intérêt wu nit moo tax ñu def ko. Ñu soxla woon ay marché, ñoom xam ne ñoom mënuñu ci accéder, ñoo ñëw waxtaan ak gars yi, ñu tëggaat ko ci ni mu leen arrangé. Ñoo ñi ngi dem di accéder marché yi. Suñ ko bëggoon tëgg dëgg ba nga xam ne suñu yaay, suñu sœurs yi, depuis la base ba grande entreprise dañuy accéder marché yi, dañ koy wàcc à la base.
Wàllum remboursement financement yi nga xam ne moom la ñuy faral di jox ndaw yi doon jafe-jafe. Assane Sylla di xam ne ni nguurug Sénégal faw rek mu daal di soppi doxalin su fekkee bëgg nañu képp ku ñu jox financement mu daal di koy mën a rembourser.
Mais koo xam ne musul entreprendre, musul sax liggéey ci entreprise, nga ñëw jébbal ko xaalis, xamul chiffre d'affaires, xamul bénéfice, xamul ni ñu koy gérer, musu ko def, kooku du la mës a rembourser. Parfois dañ koy def pour des raisons électoralistes wala pour des raisons partisanes. Loolu moo tax une bonne partie financement yi, état bi danaan financé à hauteur de tant de milliards, ñëpp kontaan ci ni financé à hauteur de tant de milliards, mais li ci bëri day mel ne benn bal boo peeral rek, après du am rendement. Financement bi dañ ko war a jox ñi nga xam ne ñi ngi financé déjà seen bopp, ñi ngi yéeg di wàcc.
Daanaka 100 boo jël 50 yi ci commande publique bi doon loo xamante ne secteur privé local bi ak entreprise nationale yi moom la ñuy laaj. Club 50% préférence nationale nag mu ngi dellu di woo nguuru Sénégal ngir ñu daal di taxawal ay yoon ngir fexe itam secteur privé bi ci gutte gi ñu nekk ñu daal ci mën a génn.
Papa Balla Gueye, bi ñu jógee Touba Mbacké dañuy utali Taïba Ndiaye nekk ci département bu Thiès. Foofee nag askan wu yeewoo ci juróom-ñetti dëkk foofee ñoo tase fi nga xamante ne mooy Kër Mele. Foofu nag takk nañu ay morceau yu xonq. Lu ñu bëgg rek mooy kilifa yi taxawu leen, gën a saytu li nga xamante ne forage wala kër liggéeykaay bi di Aquatech noonu lay liggéeyee, ndax nee na jamono ji lim na di jaay ndox mi moom dafa cher lool, ba tax rek loolu am na njeexital ci seeni dund. Thierno Serigne Am Ndiaye moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Li ñu fi dajalee, xam naa li ñu fi dajalee mooy comme Aquatech mi nga xamante ni nii rek gis na ni mboolem fi nga xamante ni nii jaar na fi, yàq na ko yaxeet, am yéene ñëw fii ci huit villages, waaye ñu ngi koy xamal ni ko huit villages bëriwul pour ànd pour liggéey ak Aquatech. Kon Aquatech, huit villages mi ngi wax ni na dem, na dem, soxlawuñ ko fi, na dem, na dem a dem a dem, fi mu jaar fépp yàq na ko. Lii nag ñu ngi ciy interpellé ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ndax suñ xoolee autorités yi xam nañ ñun position bi nga autorité locale yi xam nañ position bi nekk. Kon autorité yi nga xamante ni ñoom ñooy président de la république ak ministre bi dégg nañ li ñu wax Thiès, waaye nan xam ni benn nit bu mar, ndax ministre bi dafa wax ni état Sénégal li mu dugal ay milliards ci Aquatech dafa bari, mënu koo perte, mais na xam ni mandal benn nit moo ëpp doole fuuf ay milliards. Kon loolu duñ ci ñëwaat. Aquatech moom fi mu jaar fépp yàq na ko. Kon ñun bëriwun pour di ko jox suñu alal mu koy yàq. Beneen bi tamit ci jafe-jafe yi nga xamante ni huit villages mi ngi koy dund bokk na ci, ndax Aquatech dafa am doon problème moo xam ne ñëpp ci mën a wax, waaye ñun li ñu ci gën a yéem mooy Aquatech, mboolem autorité Sénégal yi, moo xam politiciens yi, ñi ci état bi ak ñi ci opposition bi, ñëpp dama maanu ci mbirum ak Aquatech. Est-ce que loolu jaaru na ak Sénégal fi mu toll te politiciens yi wax ni askan wi la ñuy xeexal? Kon état Sénégal ñi ngi leen di proposé ñu dëkk bu ñu dem, maanaam ñu xool ña fa nekk, ñu defal leen formation, ñu mën a seere seen i forage, ndax ñun 15 at ñi ngi seere suñu forage, amul benn problème.
Pape Balla Gueye moo ñu doon jëlal kàddu yooyu. Dañuy dem di ca biti réew nag, wax rek ci lay xew réew France jamono ji ak fatum xale bi di Nahel, te ñu njort na policier moo ko dóor ab soxla nag, tax na rek jamono ji fitna ñu nemmeeku ko ca biir. Mu ngi ñaawlu rek li nga xamante ne moo fa xew. Ñu ne nag taxul sax fii ak i ay waxtu yu ne bu fekkee mënuñ ko fay. Li ñu mën na nag mooy ubbi ab service d'enquête indépendant boo xam ne ay spécialistes ñoo ci nekk. Bu ko defee lépp lu aju déontologie, force sécurité ak itam doom ñi fa xamante ne biti réew la ñu cosaanoo di fa dund ni. Loolu nag nee na lii mooy li gënoon fës ci xibaar yi. Di leen jaajëfal ci teewlu beeg safo bi, dina ñaanal kenn lu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Déwénati leen, jërë ngeen jëf.